Vidéo dugalaguma ko sax, ma ne leen waxkat yi soo leen paree dama leen di may loo leen wax. Jëndaat naa or. Man heure bu may jënd or dama naa waxkat yi su ngeen paree may naa leen loo leen wax ndax jëndaat naa or, parce que yéen ñiy critiquer or seeni maam takkul sax përëm. Mu sol am na valeur, tey amul valeur, li mu sol dafa ñaaw, tailleur bi ko solal warul koo ñawal, tailleur bii war na kaa ñawal, kii war na ko ñawal. Nit ki changé garde-robe am sol leneen, ngeen ne li mu sol waru ko sol parce que dafa vulgaire. Léegi yéen lan ngeen bëgg? Bu nit defee taatu ngeen ne warul def taat ne te tey bu ma soloon vax wala xartum dem ca baas ba ngeen ne warul woon a sol lii, ki kay moom xamul àddina. Nit ki sañse ngeen ne carrément li mu sol waru ko woon a sol. Yéen ay kan ak loo leen bëgg? Mais yéen lan mooy seen problème? Mais may leen nit ñi jàmm, may leen nit ñi jàmm. Te koo gis muy critiquer, barke Seydina Muhammad laa la giiñal, jabaram sax bu la rombee yow nga wàcc. Bu dee jigéen bu la rombee moom nga wàccu, parce que yow da nga koy siixlu tellement que ba lu muy sol baaxul. Ñi amul lu ñu sol rek ñooy critiquer, ñu amul lu ñu sol ñoom ñooy toog ci buntu statut yi di wala buntu commentaire yi di commentaire. Man tey bu ma ñaawoon njort wala ma am lu ma naqari ne màggal gi ki ma jëndal tisi daf maa iñaanee. Man màggal gi fekkuma fi, màggal gi ba mu desee 6 jours laa ñëw, ma yónnee Baye Modou Kane 200 000 ne ko loo ma ñawal baax na, jël samay tailleur jox leen ne leen dem leen ngeen wutali ma, ñu fotol ma ñaw, ma daan ne loo leen ñaw baax na. Màggal gi fii laa solo, ñu ne bu ma solo bii ñu ne bii rafet na, bii am na valeur, waaye bii amul valeur, bii amul valeur, kii am na valeur, bii am na valeur, bii am na valeur. Gàmm gi man maa dem ma xotti sama bopp, man ma ñawal sama bopp. Bi may solu boobu laajuma benn xale avis, man bi may sañse benn xale sañse wut. Man bi may takk greffage bu cher amul xale buy takk greffage bu cher. Man or ba mu doon jar fii 6000 laa ko daan takk, sama bàjjan di ma ko jëndal. Kon donc man même bu ma juddoo ci pauvre, or miin na ma man, ndax ba or di jar 6000 francs laa daan takk or. Gàmm gi maa dem xotti ji sama bopp parce que màggal gi fekkuma fi. Li góor mën a jënd, li jigéen mën a jënd, góor mënu koo jënd. Man màggal gi amul benn yére bu ma xottil sama bopp sol ko, man Mame Ndiaye Savon bu ma dem tiim rek xotti ko sama bopp, barke Seydina Mohamed ma sol ko. Man bi may sañse benn xale sañsewul, bi may sol lu baax benn xale solo lu baax. Man sans petit perlage, tisi perlage ci laa daan sañse. Perlage boobu, perlage pour nga laal ko ay xaalis bu bari moo la koy may, ci laa daan sañse man. Màggal gi amul benn yére boo xam ne man maa dem ci diw ne ko jaay ma yére bi moom laa war a màggalee. Bañ na ko ba si lépp sama téléphone la. Te yére laay jox ne ko demal nga wërali ma tisi, mu wër tisi xool, ma ne ko rafet na, mu ne ma waa, ma ne ko jëndal. Rafet na, ma ne ko waa. Rema business jaay na ma tisi ci màggal gi, laaj ko ndax man dugg naa palaasam. Xale yi ma jaay tisi yëpp amul ku ma ci dugg palaas parce que nekkuma fi woon, maa ngi Chine. Màggal gi ba mu desee 6 jours laa ñëw. Mais donc da ngay solu ci màggal gi sax ñu naan la ah li mu sol rafet na, waaye li mu sol amul valeur, li waroon na sol lu ko gën a ëpp valeur. Mais yéen fanku la te yow ñi koy wax ana seen yére loo leen sol. Màggal gi gàmm gi man maa dem xotti sama bopp, dem yóbbul sama bopp, ñawali sama bopp. Ñu naan li ñaw li mu sol ci màggal gi, li mu sol ci gàmm gi moom moo ko gën, xaw ma lan ak lan. Am ñeneen ñoo xam naan li mu sol ci gàmm gi dafa vulgaire. Mais yéen lan ngeen bëgg? Lan ngeen bëgg? Li nga sol ci gàmm gi dafa riche, dafa rafet, mais ñaw yi moo vulgaire, ñaw yi moo def li. Mais yéen lan ngeen bëgg? Duul. Mais yéen solal ngeen nit ñi. Man seetuma yéen seen solu, yéen seetuma yéen seen xel, seetuma seen conseil. Man li ma saf ak li ma neex ak li ma jàpp man moom laay sol. Pour man ngeen xam ko, pour man bu ma solee dara pour yéen ngeen bañ a sonn di critiquer. Man lu ma saf laay sol, sama sol wutuma ci conseil. Man sama solu man wutuma ci conseil. Ay diw sol na mbubb bu 200 000, dafa war a dem sol mbubb bu 200 000. Nit sol na mbubb bu 400 000, dafa war a sol mbubb bu 400 000. Nit ki sol na mbubb bu 500, man nit dina sol mbubb bu 400 000, man ma dem sol mbubb bu 80 000, du ma xool ko 400 000. Sañse ci yaram la ak bàq la, yaram a koy dégg. Te man sama yaram bi bàq la, dafa dégg solu. Kon nag yéen ñiy wax damaa bëgg ngeen tëj seen gémmiñ gi, ngeen bàyyi seen commentaire négatif, ngeen bàyyi seen wax yu ñaaw yi ngeen wax doomu aadama yi. Yaa ngi dégg? Man boo leen di découragé loo chaque jour ma xam da ngeen di découragé loo xale boo xam ne dafay dégg. Man ki jur sama maam tëx la woon, sama maam di tëx, sama yaay bu la wanee ginnaaw du dégg.
Man mii toog soo jàkkaarloog man réel ma du ma dégg. Kon kooku amul loo koy conseillé, ndax ku juddu ci maami tëx, juddu ci daray tëx, kooku mënoo koo wax lu mu dégg. Kon may leen nit ñi jàmm, ngeen may nit ñi aafiya, ngeen may nit ñi ñu dund. Ay maam Ndiaye li muy jëndee or da ko war a dimbale néew di doole yi, da kaa war a dimbale ñooñu. Lan moo leen tee dem liggéey? Liggéey du wees. Comme maire yu màgget yi ñoo toog ci territoire yi di dakk, di tànk ay di saaf ay gerte, di def lépp. Nit bu la Yàlla mayee ñaari loxo, may la ñaari tànk, li la war mooy nga dem liggéey. Wërsëgu jaam Yàlla mooy maye. Ku nekk li sa wërsëg, balaa ngaa sàngoo suuf di nga ko lekk. Ku noppee lekk sa wërsëg, xamal ni dee nga. Kon bàyyi leen doomu aadama yi, bàyyi leen ci nit ñu baax ñi ngeen di wax. Aziz Ndiaye li mu def, ku ko mënta sant bul ko wax lu ñaaw. Mooy dafa baas woo ñëpp ñu ñëw, muy sant yonent bi, jënd ay nag ray, jënd ay xar ray. Kër yi amul Tiwaawan mu dugal fa ay nag, kër yi amul lu ñu lekk mu dugal fa lu ñu lekk, kër yu amul lu ñu naan mu dugal fa lu ñu jël ay doomu aadama di leen berneel. Waaye yéen seeni maam daanuñu berneel, ngeen juddu seeni baay daanuñu berneel, ngeen juddu seeni ndey daanuñu berneel. Ku berneel ngeen mer, ku baas ngeen mer, ku sañse ngeen mer, ku wax ngeen mer. Duul fanku la. Maa ko wax ba suba ma waxaat leneen. Man moom xam ngeen ma bu baax, man du ma rectifier dara. Ay maam Ndiaye dafa war a rectifier, non li mu wax man dama naan la maa tay, parce que man ginaaru kenn nenu ma, bàyyi kenn dundalu ma. Man sama ceeb lu muy niin man maa ko liggéey ñàkk ko. Du kenn ku ma mën a amerde mbaa nga may wax n'importe quoi. Sama yaay ngi nii di demander, du ma ko jël ndax danaan bàyyi wax jeeg yooyu. Du ma ko sax xalaatuma ko sax jël. Pour man ma wax leen man li ma bëgg a li ma leen bëgg a wax dama leen koy wax ba pare, su ma paree je m'en fous. Kontaan tamit laa kim Mame Ndiaye Savon, parce que dama leen di gis bu dara amee da ngay gis ñuy rayante di dugal vidéo Mame Ndiaye di wan ni ñun tey la ñu gën a bëgg suñu leader bii. Xanaa xamoo man su ma naree dem ba découragé, su ma xoolee ci groupe Mame Ndiaye, ci waa kim Mame Ndiaye Savon, damay gën a fonce, parce que ñoom ñoo tax ragaluma dara, ñoom ñoo tax tiituma dara. Parce que nee naa la am nañu ne ci TikTok bi amuñu ku leen xeexal, amuñu ku leen xeexal. Loolu Yàlla moo koy def ci nit. Yàlla mooy jël nit may ko daraja, Yàlla mooy jël nit boole kook ay nit ñam ñu baax. Te man dama am ay nit ñu baax ñoo xam ne tey jii boo critiqué Mame Ndiaye wala nga wax dara loo xam ne ci Mame Ndiaye Savon, da ngay gis ñoom ñooy génn di rayante ak yow. Te loolu am nañu ko bëgg te amuñu ko, te am na ñuy fay xaalis pour ñu leen koy defal, waaye koo fay xaalis fayatoo ko du la ko defal. Te man amul lenn loo xam ne dama koy servi waa Kim Mame Ndiaye, amul lenn loo xam dama leen koy jox pour ñuy wax ci man, pour ñuy def ci man. Non, non, ñoom dañuy ànd ak Mame Ndiaye te Yàlla rekk tax. Am na ci ñoo xam ne dañ maa bëgg, duñ ma dinaa ma leen romb tax te duñ ma woo. Ñoom bëgg nañ rek, bëgg nañ. Nit boo bëggee bëggal rek bëgg, bul seet sikk, bul seet ci nit ki daraay sikkam. Te tubaarikàlla seetoo leen ci man samay daraay sikk. Xam ngeen ni carrément leader bi ngeen àndal dafa mën a tooñ, dafa dof, du dégg, dafa tëx, te teewul ngeen ànd ak moom. Kon nag bëgg la te bëgg yëg a koy fay. May kontaan bu baax a baax a baax ci yéen, di leen sant, di leen gërëm, di leen nuyu bu baax a baax, di leen wax je t'aime fort, I love you. Jënd nga ba pare. Ci ñoom ñaar seen TikTok yi, man tey dama doon seetaan ñi TikTok seen TikTok yi mu neex bay bëgg a dee. Nogay Kara, bu dee yow yaa ngi may dégg, li nga ñëw barki démb na bi may dem Tiwaawan ñëw nga fi, may la demal kër maman Vulgaire, parce que yow yaa war a dem foofu. Ah, ndax jote ngeen, donte jote ngeen histoire ngeen ba mama jug di la songu, bul ko topp parce que moom feebar na ci ba Yàlla li muy dogal mu dogal ko. Kon demal rek nga massawu ko, ne ko maman maa ngi jéggalu, maa ngi lay massawu bu baax a baax, sukk du la tee yóbbu say oom. Maman Vulgaire yow tamit nga baal mu Nogay Kara, parce que seen duo Sénégal ñoo ko bëgg, seen duo àdduna ñoo ko bëgg, ndax seen duo nit ñi dañ koy seetaan wala ñu koy déglu di kontaan. Kon àdduna amul solo te ñu mënta bàyyante faw ñu ànd. Te yaa ngi Nogay Kara mënoo leen a bàyyante te faw ngeen ànd, te ku mënta bàyyante faw ngeen, ñu mënta bàyyante faw ñu ànd. Te Nogay Kara ak maman Vulgaire seen duo neex na sénégalais yi, ñëpp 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 a koy wax, seen duo neex na sénégalais yi. Kon donc ku ci mën a waslu àq nga waslu ci àq. Man li ma ci mën dinaa ko ci def, parce que du ma leen seetaan noonu, man duma leen seetaan. Ku ma ci déggal nag di nga def li ma la wax, ku ma ci déggalul nag moom damay toog di la xool. Nogay Kara waxoon naa la ko moo fiy jóge, demal ci maman Vulgaire nga baalu ji ko àq. Danga koo ko def ndax dangaa ñàkk fayda, déedéet, danga koy def ngir feebar bi mu feebar ak nit ñi. Ak tey ba ngeen di ànd yéen ñaar ñu bari nee woon nañ seen ànd bi du dem. Kon tey bu ngeen demee, bu ngeen bàyyee ba ñu juboo ñun ñëpp ngeen xuloo yéen ñaar day ñaaw. Non non, bu leen def loolu. Kon day mel ni Man ngeen ci doon seet pour ngeen xulloo, pour du ngeen xulloo. Kon bu xulloo bi amee rek yéen ñaar ngeen toog day ñaaw. Léegi li ma bëgg mooy ngeen juboo yéen ñaar. Maman Vulgaire moom wax naa ko li ma koy wax ba pare. Nogaye Kara nag yow yaa fa waroon dem, parce que xam nga lu tax yow yaa fa waroon dem, du ñàkk fayda. Sénégalais yi nañu bàyyi nit ñi ñu ànd ci jàmm ak salaam, du ñàkk fayda. Boo fa demee yow da nga fay dem pour maman Vulgaire xam ni carrément tey li ko dal yow yéene woo ko, metti na la, ndax tey bu la sañoon, boo sañoon tey loolu du ko dal. Ndax nit kenn du ànd ak moom di ko yéene lu bon, nit kenn du ànd ak moom ci àddina di ko yéene lu bon, déedéet. Mbaa nga ànd ak moom, mbaa nga ànd ak moom di ko yéene lenn loo xam ne safaan la, déedéet. Loolu nit du ko def. Kon nag li ma bëgg mooy nga dem nga ànd ak, nga dem woo Nogaye Kara, nga woo maman Vulgaire, nga baalu ko àq, wala nga dem ba këram massawu ko, baalu ko àq, ne ko ah man de bu ma xamoon ni tey bu ñu jotee man ak yow lii mooy am, kon man ak yow du ñu jotee. Loolu du la wàññi dara, du la tee lekk, du la tee naan. Àdduna amul solo. Te yéen war ngeen a comme xam ni carrément déegi dafa gaaw. Tey koo laajte bu subaa ñu ne la dem na. Kon tey dara jarul dara ci àdduna. Bàyyi leen lépp mu sedd, ngeen wéer seeni ngàndaay. Ndax man mii bu tubaarikàlla la man néega man maa wéer sama ngàndaay, ñëpp dinañu wéer seen ngàndaay. Man nag mu wéer sama ngàndaay du tax nit yàpp ma. Man danga may mën a respecté rek, ñu ànd ci jàmm ak salaam. Ku ma respecté wul du ma wax ak yow, du ma ànd ak yow. Parce que li ma waxoon rek laa waxoon, du ma n'importe qui ci àll bi. Non non. Mais nit soo xulloowee ak moom bu juboo ak moom war ngaa jommaat. Nit boo xulloowee ak moom ba juboo ak moom war ngaa jommaat ci àddina, toog naan ko dama ne la maala ne. Parce que xam nga lu tax àdduna amul solo. Comme donc biñ ma invité li ma waxoon rek laay waxaat. Maman Vulgaire man ak moom rayante nañ façon rayante bu ñu. Maman Vulgaire xanaa xamoo maa ngi moom lu ñu waxante ci TikTok, barki Seydina Muhammad, li ma ko wax ci TikTok, li ma ko doon wax ci groupe, man li ma wax maman Vulgaire ci groupe, man li ma wax maman Vulgaire ci groupe duma ko wax,
Waaw, gàmmu 20 000 nga teg. Waaw, mu ngi la koy tegal waaw.
Ci réseaux sociaux.
duma ko wax man ci réseaux sociaux. Non non.
Eh, bul ko allo.
Gambu 20 000 baa ngi nii,
Mu ngi noonu di la ko wan ah, gis gis nga.
gambu 20 000 bi moo ngi nii. Man li ma wax maman Vulgaire man ci groupe duma ko wax ci réseaux sociaux. Maman dañu daan rayante suba ba jant soow ci groupe, ma koy yàq lu ñaaw, mu di ma vocal di ma yàq lu ñaaw, ñuy waxante lu ñaaw. Bu ñu paree day dugg ci groupe bi nuyu ñëpp, du ma nuyu, ma ne ma nuyu ñëpp duñu nuyu, du ma ko nuyu. Ñu jékki-jékki saa kenn wax dara rek ñu àndandoo kolante suñuy vocal ree ba tëdd. Mu naan yow yàqamti nga woon jubóog man, man ne ko yàqamti ngaa jubóog man. Mais ba suñu xulloo ñëwee ci réseaux sociaux ci la ñu rayante man ak moom. Parce que kii dalay jàmb naan la ay bu doon man maa yow, laa ilaaha illallah, li la maam Ndiaye Savon wax, bul àndateeg moom. Hee, te yow ka nga naan bul àndateeg maam Ndiaye yaa ngi koy rey. Ndax kooku moom bu wéetee au fond du cœur maam Ndiaye la bëgg. Maam Ndiaye tamit bu wéetee au fond du cœur moom la bëgg. Kon réseaux sociaux yii ku ci bàyyiwul doomu aadama yi ngay waxal, barke Seydina Mohamed. Xaaral bu dee gàmbu 20 000 bu ko neexee ñu defal ko lii. Xoola bu dee gàmbu 20 000 bu ko neexee ñu defal ko lii. Gommage, savon, crème de visage, savon de visage ak lait de corps, lii 20 000 la.
Ma la ko yaay 2000 la. Kii nii karité bi 5000 lay jar.
Est-ce que yéen a ngi dégg?
Ma grand moom moo koy maye.
Ma Nogay ak mama Vulgaire bu leen bàyyee dinañu ànd ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax mama dafa bëgg Nogay, Nogay dafa bëgg mama Vulgaire. Kon ñooñu bu ñu leen bàyyee dinañu ànd. Waaye da ngay gis ku vocal Nogay nan ko lëy, waaye yow Nogay yaa ñàkk fayda, waaye yow Nogay, te Nogay bëggul ku koy jay. Nogay boo ko jayee, Nogay boo ko jayee attan naa dem ba ca Jomaay fekk ko mu toog mu ne ko génnal pale bi. Nogay kenn du ko jay,
Gàmmu 15 000.
Nogay kenn du ko jay,
Du yaa ngi États-Unis.
Nogay kenn du ko jay. Bu dee gàmbu 15 000 lii la ma, lii mooy gàmbu 15 000.
Gàmmu 15 000 waaw. Mu ngi noonu.
Nogay kenn du ko jay. Nogay barke Seydina Muhammad ku ko jay.
Mu ngi noonu mu teg. Nii 10 000.
Maman Vulgaire moom benn nopp la am, moom benn nopp la am. Moom boo ko nee dangaa ñàkk fayda rek Moom déjà rek yéen commentaire yéen a gën a yokk maman Vulgaire jug. Maman Vulgaire daf moom xel mi neexul, moom benn xel la am, benn xel. Tey boo ko fekkoon mu toog, ma ne ko yow maman dangaa ñàkk fayda, yow sa xarit bi ngay àndal, yow kii nii ni nga koy defal, ni mu lay wax yii maman, yow maman moo ful la, dangaa ñàkk fayda. Man mi bu ma ko waxoon lool, su ma demee bu ko xarit bi woowee day gis boppam. Wala tey ma ñu toog man ak moom, may woo xarit bi, man may woo xaritam, di woo xaritam téléphone, xaritam jëluma, man ma woo xaritu maman, moom kooku jël ma, ma bu woowee maman, maman du ko jël, parce que maman danaan kon yow danga kaa yab wala danga kaa xeeb. Moom noonu la mel, dafa gàtt xel, moom noonu la mel. Moom chaque jour bu Yàlla sàq dama koy wax, moom noonu la mel, te loolu baaxul. Ndax maman Vulgaire bu ngeen ko gisee commentaire yi la dégg, commentaire yi naan ko yow maman Vulgaire, yow déggoo xanaa li la Nogay, commentaire yi la doon liir, ñu naan ko yow moom Nogay dalaa yab, jox ma gommage, ñu naan ko yow moom Nogay dalaa yab, Nogay moom dalaa yab, yow moom Nogay dalaa yab, di ko wax wax yooyu, naan ko Nogay dalaa yab, di ko wax wax yooyu, naan ko Nogay Gambie 25 000, naan ko Nogay dalaa yab.
Soxna si dégguma li nga wax de. Allo. Am na waaw. Sa waxtaan da ngay
Gisoo daa xool commentaire yi jug.
boo validé ñu tegal la ko ci
Moom noonu la mel, dafa am nit ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee noonu, dafa gàtt xel. Te nit bu melee noonu danga koy jàppale pour mu ànd ak nitam, doo ko jay naan ko dangaa ñàkk fayda, dangaa ñàkk personnalité, kii lim la wax, kii lim la wax. Bàyyi leen nit ñi ñu ànd ci jàmm ak salaam. Nogaye Kara moom man ci li ma ko wax bu ma déggalee dina dem def li ma ko wax. Ba may dem Tiwaawan di dugg oto, bu ñëwee suba la Tiwaawan laa ne ko Nogay, mu ne ma, ma ne ko demal ci maman Vulgaire, mu ne ma dinaa dem. Ma ne ko demal nga baalu ji ko ak nga mastawu ko ba pare nga seet ko nga dëpp, loolu du la wàññi dara. Maman Vulgaire ma ne ko carrément àndal ak Nogay. Ah sa oto paanati na, oto bi danga ciy dugg rek mu doon karkaas, yàqoogul de, nañ dem ni ci kanam rawuli bët.
Problème batterie la am.
Ba batterie amagul, amagul problème batterie, problème mu moteur lay am. Te bis boo amee problème moteur bu yeboo nga woo waa défoncé ñuy dajji par benn benn di waxaale yow, benn vis 750, benn poudre 1800, parenteer 1900, nga koy waxaale ba mu mat nga dajale dugal ci sa pot, xam ne di nga condamné, xam ne di nga delluwaat ci scooter ak pièce scooter lu muy jar ak dépanné ma. Yaa ngi dégg? Léegi nag ñoom ñaar li ma bëgg mooy ñu juboo, parce que seen duo neex na, neex na sénégalais yi, seen duo neex na, neex na sénégalais, te sénégalais yi ñëpp ñu ngi leen di seetaan, parce que ñëpp ñu ngi leen di seetaan, te loolu ñun man sama fierté la, loolu sama kontaante la, parce que tey ay nit dem ba jóge ci ñoom ba nit ñi di leen suivre, bu ñu nee Nogaye Kara ak Mame Ndiaye ak Nogaye Kara ak Maman Vulgaire fa lañ nekkoon, ci Mame Ndiaye lañ nekkoon, waaw loolu sama fierté la. Kon nag li ku ma ci mën a dimbali nga dimbali ma ci. Man Nogay dëgërul woon bopp, mais nag Nogay am na ñu nekk ci biir suuf ñuy jay Nogay, man maa leen ko wax. Nogay xol bi dara nekk ci, ku dee ak sa bàmmeel, barke Seydina Muhammad. Maman moom dafa tul bay déglu kenn, waaye Nogay am na ñu nekk ci suuf di ko jàmb naan ko dangaa ñàkk fayda, dama nga wutali sa bopp. Moom man mii sax dama koo wax, man mii toog nee naa ko Nogay dangaa war a prouver ci sa àdduna, parce que loolu ku la koy wax ci àdduna bañu la. Nogay war naa am yëfu boppam, dëgg la, mais buñ ko tàqale ak maman. Man bu ma ko nee war nga am sa yëfu, dama naan ko demal nga àndal ak maman, soo waree liggéey nga dem liggéey, soo waree direct sa direct nga directal sa direct, soo paree sa direct nga ñëw ci maman, parce que maman la la nit ñi xamee. Man loolu laa koy wax, parce que fii ñu toll ci réew mi loo wax di nga ko waxaat, koo taxaw di wax naka sudul noonu xamal ni bis dina ñëw di nga taxaw waxaat ko, parce que xale yi yaa ma gën a xam, dañuy déliré bëgg a jubóog nit dem di la yàq mbaa di la wax n'importe quoi. Man du ma nangu loolu. Man moom sama dulkat du nekk ci naaj, man may nekk ci ker. Man sama dulkat ñu ñaar ñëpp dañuy nekkandoo ci naaj, nekkandoo ci ker. Mais maman Nogay moom am na ku nekk ci noppam di ko conseillé, man maa leen ko wax, lii du xelu Nogay.
Allo. Ça va, yaa ngi si jàmm?
Yow Fatou Kiné, ana Fatou Kiné?
Waaw.
Waaw kay, man nag loolu laa am ci lu may wax.
Non, doo
Soo leen déggee na ma topp ci di ci wax bopp ba tey naan leen dugg na fi génn na fi. Donc loolu la, di ko ñaanal jàmm ak salaam, di leen ñaanal ñoom Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, parce que Nogoy ak Mama Vulgaire seen diyo neex na Sénégalais yi. Di leen wax seytaane dafa bëri doole te bu kenn dugg seen diggante, bu kenn xaj seen diggante. Nit ñi dañuy toog fu ñuy toog naan gis nga xulloo bi lii wala xulloo bi di la duulal ak a fenal. Man jamono ji ay duula ki fen taluma ko. Moo kenn du ma duula, kenn du ma fen. Ne man sama làmmiñ bii maa ko moom. Man balaa nit di ma duulal bu nekk di nga wax lu set wet, ndax man maa la dàq duul. Man mi toog nii damaa duul ba am diplôme. Man nit dàquma fen ci àddina, damay fen di harmoniser fen yi ba fen yi mel ni bâtiment. Kon kooku kenn dàq koo fen ci àddina. Mais li ma bëgg mooy ñoom ñaar ñu juboo, ñu wasu ci àq rek. Ku ci mën a wax lu baax nga wax ko ci, ñoom ñaar ñu ànd te Yàlla rek tax. Mama dafa mer, amul problème. Nogoy Kara dañ koy conseillé, ñi koy conseillé li ñu koy conseillé baaxul. Ku la ne tamit demal nguut sa yëfi bopp, kooku noonu nit ku la bëgg la, mais nañ la bàyyi nga juboo ak mama, ndax nit mën ngaa, man maa ngi wut sama yëfi bopp, mama mi ngi wut yëfi boppam, te teewul bu ñu paree dañuy daje. Man damay wut sama yëfi bopp, Fanta day wut yëfi boppam, mais bu ñu paree dañuy daje. Mais li ci des lépp ay deuxième la. Nit fii nii ku nekk li nga war a lekk danga koy lekk ala kulli Ali. Li nga war a am danga koy am ala kulli Ali. Mais am na yenn yoo xam ne ça ne te fait pas.